Chers internautes, amaat plaisir bu rëy ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ni mooy gëstu. Comme ni ma leen koy faral di waxee rek, gëstu dañuy gëstu su lu ne, gëstu fépp. Ba tax na temps yi kenn du wax te waxul vaccin. Vaccin bi lëmbee na réew mi lool. Ba tax na tey dama fas yéene saytu askan bi, wax ak kenn ku nekk, xam lan moo nekk ci xolam dëgg-dëgg, xam ndax pare nañ pour jël vaccin bi. Lépp dina leer tey ci gëstu.
Waaw, maaleykum salaam sama doom.
Tey ñu ñëwoon fii saytu leen di xool lan ngeen lan mooy seen xalaat ci vaccin bi nga xamante ni indi nañ ko Sénégal.
Waaw, vaccin bi ñu indi Sénégal muy ñàkk bi, ku ñemee rek fi mu ne nii ñu daal di lay pikir pikir say doom de. Man de moom, man moom pour man pare naa pour ñàkk samay doom ñàkku. Sama jëkkër su ma ko mënee diri yóbbu ñàkku far force, ndax suñu wér gi yaram, ndax ñu ngi nii, gis nga fii ñu nekk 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 nii, tubaarkàlla macha Allah, gis nga ngelaw li. Kon boog bu ñu Sénégal bu ñu indee loo xamante ni daf ñuy faj pour ñu wér, kon nañ leen ci taxaw faju, na ñëpp faju, na ñëpp faju, na ñëpp faju, ndax Macky Sall suñu wér rek la gis, na ñun ñëpp faju, Yàlla defal ñu wér.
Merci maman, ñu koy jaajëfal bu baax a baax.
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la?
Mouhamed Rasoul Ñing.
Waa tey waa Jokko TV seet si woo leen.
Waaw.
Léegi dama bëggoon xam ba xam yéen a ngi respecté mesures yi pour Covid 19.
Waaw, ñu ngi koy respecté kay.
Yéen a ngi takk masque yi, def lépp, gel yeeg.
Waaw, ñu ngi takk masque di def gel yëpp.
Waaw, léegi dañoo déggoon ne vaccin yi dafa ñëw biir Sénégal, ndax pare ngeen pour vacciner wu?
Ah déet, balaa ñuy vacciné kay, président bi dañ njëkk a vacciné wu ba pare. Bu vacciné woo ma, ndax permis bu ñëwee moom moo njëkk am permis. Vaccin yi moom moo ko dem gàttu ji moom bu vacciné wu ba pare, ñun ñu doog a vacciné wu.
Waaw, dañ ne président mooy njëkk a vacciné wu tey, loolu la su looy xëyte.
Ah, moom bu vacciné wu ba pare, ministre yi vacciné wu, préfet ak sous préfet yëpp vacciné wu, ak policier ak gendarme yi, ñun citoyen ñu doog a vacciné wu.
Waaw, kon yéen di ngeen vacciné wu, ndax ñooñu ñëpp dinañ vacciné
Ah waaw, ñoom ñëpp bu ñu vacciné moom, bu dee dëgg ba vaccin yi baax, bu dee vaccin yi moom réellement ñoom vacciné woon, ñun dinañ vacciné wu parce que sunu kaaraange la. Mais ñoom bu ñu vacciné wut, nit ñi dañ ci am ay doute. Aussi tamit vaccin yi dafa gaaw, wax dëgg Yàlla vaccin yi moom, ndax amoon nay feebar yu bëri fi jaar, gars yi ba léegi mënuñoo trouver vaccin yi, mais feebar bi gars yi ni ñu trouver vaccin yi tamit day tee xel.
Waaw, delloo na la siyaar bu baax. Abdoulahat Sarr lañ koy wax. Waaw, corona bi moom xanaa ñu ngi koy dund rek comme ni ko Sénégal yëpp di dundee quoi, parce que wax dëgg Yàlla métti na lool. Di ñaan Yàlla suñu borom génne ñu si jàmm rek. Te wax dëgg Yàlla instant yi moom gàllankoor nañu si ñun commerçant yi, si gàllankoor bu bari, parce que dañuy teel a wàccloo ba pare, duñ ñu may temps pour ñu liggéeyee ba pare daal. Corona bi daal wax dëgg Yàlla moom coono la si Sénégalais yëpp quoi, ak si àdduna bépp, waaw. Waaw, instant yi moom wàññi na lépp moom wax dëgg Yàlla, parce que fi mu toll nii li nga doon jaay tamit léegi wàññi ko na ba pare, te temps bi nga daan liggéey léegi amatoo ko, léegi daanaka da ngay wàññi heure yi léegi. Waaw, vaccin yi moom neen ñëw na Sénégal. Waaw, wax dëgg Yàlla ñun tim citoyen la comme citoyen yëpp quoi. Vaccin yi te bis bu laajee ne suñu wér-gu-yaram la, buñ ñu ko defee dinañ d'accord, mais nag wax dëgg Yàlla tim foog ñu def ko tim faaw ñu leeral ñu, wax ñu dëgg dëgg vaccin bi lu ko waral ak lan ak lan la pour ñu mën koo nangu, parce que ñun ñu ngi fii si réew mi te ay Sénégalais lañ, te lépp lu ñuy jox kaaraange ak lu ñuy faj ñun ñu ngi si quoi, waaw.
Maman, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ñu bëggoon nga présenté wu, présenté waale nom établissement bi nga xamante ni fi lañ ñëw tey.
Waaw, c'est madame Dioum, principale du collège Abdoulaye Sadji, nouvellement affectée ici par la commission nationale de 2021.
Merci beaucoup. Kon ñoo ko déggandoo, ñu ngi fii ni nga xamante ni mooy si Abdoulaye Sadji, daal di ñëw di wax ak principal bi. Léegi ñu bëggoon xam léegi naka ngeen di dundee ak mbas mi si école bi, ak ndax yéen a ngi respecté mesure de prévention.
Waaw, depuis l'année dernière ki ma remplacé tamit ñu ngi doon suivre mesures yi, élèves yi ñu takk seen masque, lave-mains yaa ngi fi, ah professeurs yi tam ñoom tamit am nañu seen gel et tout le monde am na, y a des savons aussi pour les élèves.
Ok, merci. Récemment on a entendu que ni vaccin yi ñëw nañ Sénégal, léegi ñuy laajte ba xam pare ngeen pour vacciner ndongo yi ak yéen ñëpp.
Ah, vaccin yi kañ buñ ko essayé mu baax kañ ñun ñëpp mën nañ ci vacciner, pourquoi pas.
Ok, comme ñoo ko déggandoo, maman wax lu am solo, wax ni tamit ndaw yi macha Allah ñu ngi respecté mesure de prévention yi fii ci école bi. Ñu koy jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla liggéey bi jëm ci kanam, ndaxte yor ay xale tamit yombul. Ak ana naka ngay dundee ak xale yi fii?
Non, xale yi xanaa rek di comprendre leen daal, Nekk ci yaay, nekk maam, nekk parce que ñun ñëpp jaar nañ ci. Xale moom mooy def yëfu xale, mais terewul nga organiser affaire yi ba nga xam ni sa école du am pagaille daal.
Léegi ñu bëggoon xam ndax Covid 19 bi yàqul benn yoon jàng bi wala mu wàññi niveau élèves yi?
Moom wàññiwul dara, dañuy ñaan di muslu rek mu gaaw fi jeex la ñuy naan, mais yàqul dara daal.
Élèves yaa ngi am note yu baax?
Ah, macha Allah, raf cat, ñu ngi am résultat yu baax a baax, tubaar fakal la.
Sama waxu bopp laa mën a joxe, parce que je peux dire que mën naa ne du ma vacciné wu, parce que ndox moom duñ ko jël dugal ko si veine. En plus xam nga fa lay jaar si sa yaram. Sama philosophie bopp laa joxe. Keneen ak keneen mën na ne day vacciné wu. Genre tey Khadija mën na wax day vacciné wu, Anissé mën na wax day vacciné wu, mais man moom dama pas personnellement vacciné wu.
Maa ngi fii, tur bi naka la?
Saliou Diallo.
Saliou Diallo, tonton, dañoo bëggoon xam ba xam fii yéen a ngi respecté mesures yi pour Covid bi.
Waaw, fii gis nga, boo ñu xoolee xam ne soxna si, wax dëgg Yàlla, ñun ñu ngi koy respecté. Yow tamit boo ñu xoolee xam ne ñun, wax dëgg Yàlla, feer ba mu duggee si réew ba léegi, artisan yi moom ñoo ko njëkk a respecté, parce que artisan yi moom ñooy ñëw di jox gaañ yi sax ñuy sol, te ñun ay artisan lañ. Donc fi mu toll nii, respecté mesure barrière moom kenn duñ ko wax sax. Ñun moom bu ñu wàccee sax, chaque jour ñu ngi sangu, chaque jour ñu ngi sangu, ñu ngi sangu saabu, di sangu ba set, xam nga, di tëdd di nekk suñuy soxna. Donc actuellement di raxasu. Donc actuellement mesure barrière yow da nga ñu fekk ñu respecté, donc dañ koy continuer di ko respecté quoi. Loolu c'est important quoi, vraiment.
Waaw, léegi dañoo dégg ne vaccin yi ñëw na Sénégal te ñëpp a war a vacciné wu. Léegi ana la ka ngay wax nit ñi?
Waaw, man en tant que président artisan département de Rufisque, li may dëggal nit ñi mooy ñu vacciné wu, vacciné wu moom, parce que li lay aar moom mucc la ci feebar. Loolu am na solo trop. Waaw, vraiment loolu moom man moom laay digal ñëpp, moom laay digal sama bopp. Man vaccin yi bis bu yegsee ci man, l'ensemble du Sénégal sax, waxuma la artisan yi de, mais l'ensemble du Sénégal la ñu war a vacciné wu, en forte raison que man suma njaboot. Loolu laa ci gis, man mën naa ko ci ama responsabilité quoi.
Ok papa, ñu lay jaajëfal bu baax, dégg nañ xalaatam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tey ñu ñëwoon fii di waxtaan ak yéen, di saytu tey nan ngeen gisee vaccin bi nga xamante ni indi nañ ko biir Sénégal.
Waaw, maa ngi sant di gërëm di ñaan ci Yàlla. Waaye vaccin yi de, man li ma jaaxal mooy kenn daa nanguwut a ñakku. Ñun xamuñ lu ñakku ñakkoo, ndax fi mu ne nii buñ ñëwoon lii ak lii ak lii, wala président ñakku, ay ministre am ñakku, waaye kenn ñakkuwul, bëgg ñoo ñakk. Ah, man de pareegu ma.
Waaw, ba tey ñu ngi fii nii si Tëngéej di saytu askan bi yëpp, ku si nekk sa point de vue. Maman, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ñu ngi fay doom.
Waaw, ñun tey waa Jokko TV dañoo ñëwoon fii bëgg a xam ndax yéen ñi, surtout vaccin bi dañ ne pour personnes âgées yi la ñuy commencé comme yéen, ndax pare ngeen pour ñu vacciner leen?
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla. Maa ngi leen nuyu, maa ngi leen sant, maa ngi nuyu poobal Tëngéej ci yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Man Aïssa Diack la, Adja Aïssa Diack laa tudd. Maa ngi dëkk Ndar bu ndaw. Fii noonu laay toog jaay ci garage Keer, gare Keer Tëngéej. Man de damay ñàkku, damay jiitu soobee Yàlla ko tant bi. Fekkee président waxul nañu ñàkku sax, kenn ku nekk war nga aar sa bopp. Président bu waxee ñàkku leen wala faju leen, kenn ku nekk moo war a jëkk faju, moo war a jëkk aar boppam, parce que Yàlla nee na moytu leen mu dimbal leen. Kono tànk feebar bi dafa ñëw, feebar bi bayul kenn, bayul mag, bayul ndaw, bayul góor, bayul jigéen. Léegi kenn ku nekk nga fagaru. Bu ñu jël seen alal ne def ko ci ñàkk yi, ñàkk yi ñëw, nee nañu duñu ñàkk. Man de, man Adja Aïssa Diack di man may jiitu ci ñi ñàkku soobee Yàlla ko nant bi, te suma waa kër ku mu ci déggal da ngay ñàkk.
Waa cher internaute, ñu leen di jaajëfal baax ndax lii lañ leen indiloon tey si gëstu. Daal di remercier ki nga xamante ni nii mooy waa Jokko TV, daal di koy teg si loxo ki nga xamante ni mooy Cheikhou Sarr. Di leen jox dig daje la prochaine fois, incha Allah, si beneen gëstu.